Tarxiis xaw la ci fekk dal na la sa combat ak Bébé Saloum bi ba jiixi jaaxa am ci, ndax yaa ngi sóor loolu ci combat bi nga jëm?
Non, man tarxiisuma, jiixi sax amu ci de. Dama daan jël bu rëy bu gaaw. Mais man su ma paree li ma def lay def, mooy j'attaque, je cogne, je gagne.
Naka la waa Fass di waaje bis bi?
Fass ñëpp pare nañ, di nuyu sama parrain PS Lakom, di nuyu waa Fass yëpp, di leen wax ne dimanche incha Allah yàggatul ci kàttanu Yàlla mbaax.
Jërëjëf Modou.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax, docteur Jules, macha Allah, am na solo. Xam naa ne adversaire bi ñëw, dañ lay bàyyi nag léegi nag fi ñu toll nga woo ñi nga bëgg woo rek pour ñu jàppale la. Ana Perogo?
Sama papa moom fi bu baax a baax.
Mi si jaam?
Ñëw na.
Siyaaral ma ko waay.
Waaw, di nuyu waa Marière nekk Ndar yëpp nag.
Waaw.
Vraiment waa suma junni yi, xam nga waa Yaraax yi. Suma mbokk papa yi, suma rakk papa, sama papa Bara, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Suma famille. Ama seen fay, suma mag, sumay rakk, xam nga suma yaay, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla bàyyi ko mu ànd ak wér ak wér la. Di woo la maire Bamba Fall encore une fois ci combat bi dimanche la, xam nga rek maintenant Ndakaaru gars yi dañoo bëgg ñëw esat. Mooy suñu combat. Di nuyu l'adjoint maire Guèye Ñaar Arama Mbaye. Di ñaan jàmm salaam. Waa Gambie yi nag ama seen fay, ku si mel suma papa Yàlla Aziz, yàlla na ko defal jàmm. Di jaarale suma nijaay Cheikh Soumboulou, xam nga rek mooy loolu dafa wàññeeku. Yàlla na xare àjjana ak Seydina Mohamed. Xam nga di nuyu nga xam ne ñoo may jàppale ñëpp. Suma parrain PS Lokum, yàlla na Yàlla defal jàmm. Xam nga di nuyu Père Aldo bu baax a baax baax, jàppale si combat bu baax. Di nuyu waa Medina yëpp encore une fois.
Macha Allah.
Marière yëpp maa ngi nuyu di leen siyaar, di ñaanal jàmm salaam. Di nuyu sama mbokk séeréer nag. Sama mbokk séeréer maa ngi woo bu baax a baax ci combat bi dimanche incha Allah ñu taxaw mu Yàlla dafa ñu ndam lu rëy daal. Salaamaaleykum.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ci moment bi ñuy wax la ñuy gis ki nga xamante ne ni moom mooy ànd ak Siteu yor gàllaajam ñëw yegg si toog ci plateau bi. Loolu di wane ni kon Siteu macha Allah mi ngi ci buntu bi, mi ngi dugg si. Waaye ñu yeggali rek de, ñu dem ci ki nga xamante ni moomoo da ngay dugal Quench Boy ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Guy gi. Ñu dem. Bisimilah, yéeg leen ci kaw nii mbokk yi. Siteu yalmin bi yegsi na. Waaw waaw. Waaw waaw, jaajëf, am na solo mbokk yi. Siteu mi ngi yegsi na, mi ngi installé wu. Le temps muy installé wu, ñu yeggali ak champion yi nga xamante ne ni ñoom ñoo war a jàkkaarloo. Quench Boy, Mbaye Guy gi. Aja yow kii moo la fi njëkk, yéen ñaa ko fi njëkk. Ah ma non nuyoo la garaaw ah.
Bismillah, auzu billahi mina seytaan rajim.
Ñu arrière tuuti, kaay leen nii, waaw.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Dañuy sant Yàlla, julli si yonente yi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Di ñaanal suma yaay gudd fan bu ànd ak wér, di ko ñaanal suma papa, di ko ñaanal képp ko am waajur buy dund. Di ñaanal tamit képp koo xam ne sa waajur jiitu na la, Yàlla xaare ka àjjana firsi, ak képp ku di ab jullit tëdd si biir suuf, Yàlla xaare ka àjjana fi taw si. Ñi si kaso yi Yàlla génne leen si jàmm, ñi si hôpital Yàlla fëgg seen bopp. Di nuyu waa Bargny, di leen nuyuwaat bu baax, di nuyu fukki penc ñaar yi. Di nuyu képp kuy lébu, di nuyu plateau bi yëpp tamit, di nuyu ñaari mbër yi muy Balla Gaye muy Siteu, di nuyu mbër yi xam ne ñoo toog nii yëpp, muy Serigne Ndiaye, muy Jacob Balde, muy Gakou Do, muy Dame Junior.
Président Badou ñun la Siteu
di nuyu plateau bi yëpp, maa ngi siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp. Comprendre
Macha Allah. Aja.
Waaw Modou, maa lay nuyu. Maa ngi wax ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur. Maa ngi wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Maa ngi gërëm sama Serigne Sëñ Tafa Diouf borom boox ak Njaañ, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yokki leeram, taaf ñu ci barkeem. Maa ngi nuyu sama papa, sama xarit Abdou Aziz Ale Ndiaye.
Ba Jéey maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, aw ma fayam, mention spéciale. Abdou Sène, Mor Baye Fall, sama doomu ndey, sama xarit. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm waa Bawal fa ma dëkk, susumaan ak waa Medina. 1 ba 45, Fass, Colobane, Ndakaaru, fukki penc ak ñaar, maa ngi nuyu ñëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di bëggee képp kuy bëggee Mbaye Gouy Gui rek, maa lay bëggee.
Macha Allah. Comme c'est li ñu li bi ñu fi mujjee, am na loo waxoon de.
Di nuyu sama adversaire, waaw.
Loo waxoon?
Lan laa waxoon?
Loo am na loo waxoon.
Mais champion la.
Ah.
Lamba ñu boole 3 jours des na 3 jours.
Da ngaa changé débat.
Déggoo ma, fi mu ne nii wax amatul. Maa ngi moom ama lu ñu war a def.
Mu gën a yàgg mu gën a changé.
Ah.
Changé garaawul, mais tey dañun ay kilifa, dañ nekk ak ay kilifa.
Waaw ah.
Suñ amee nuñ ñëw suñ yaram tàng, ñoom nuñ waxee.
Ah.
Mun demee dañuy yet.
Ok.
Di nuyu sama papa Bada Dione.
Mais combat bi am na solo.
Combat bi am na solo. Waaw, lii kii arbitre soufflé rek laa yàkkam.
Ah, Quench.
Waaw, tamit di profité tamit di nuyu waa Tivaouane.
Waaw, mais kii ne daa yàqante Waaw.
Waaw, di nuyu waa Tivaouane. Di nuyu suma sëriñ, suma xarit Moussa Fassi bu sëñ Bay si Abdou. Di nuyu Viekan. Di nuyu Imam Ndiaye. Comprendre di nuyu Imam Ndiaye.
Ay waay Bul def lii, bul def lii Omar, c'est bon.
Modou, continue.
Nice.
Di nuyu Imam Ndiaye, di nuyu waa Daara ji, di nuyu Daba Ndoy, comprendre nga. Di nuyu ki nga xam ne mooy Pam Ndaw.
Jaajëf.
Waa Daara ji daal bu ma waxee yóbbu naa ñëpp. Comprendre nga, di nuyu ki nga xam ne tamit.
Fii laa mën a taxaw de.
Comprendre nga, di nuyu ñëpp, maa ngi siyaar ñëpp, di bëgge ñëpp, di nuyu suma adversaire waat bu baax a baax, di ko wax ne lu combat bi di gën a dem muy gën a changé, incha Allah.
Changé.
Waaw, mais fii lan moo fi changé?
Mu ne waxoo woon lii.
Mais changé comme naka? Changé ci communication wala lan?
Nee da ngeen
Yow lamba ñu boole maak yow, bu dul dara sama grand nga, mais lu mën a am bu arbitre sport ana sport amul grand frère. Loolu def ko sa bopp bi, bu làmb jàllee sama grand nga, mais nii nii amul grand, amul dara.
Ah.
Lépp lu ma la war a wax dama la koy wax, mais te kàttanu Yàlla bu arbitre soufflé.
Ah.
Yow mënoo jaar fen ba duma la daan.
Ya.
Sonal sa bopp.
Am nga si droit de.
Waaw.
Waaw, man moom maay ñaan ndam.
Yaa ngi dugg di Di dof doflu di nii ak nii dara, da ngay sonal sa bopp rek. Arbitre buy soufflé maa ngi dox sa kaw, duma la daan la. Combat bi soxlaawu ma ci conseil nit. Arbitre na wàcce loxoom rek génn sama diggante ak yow.
Yow dañ lay yebba doo bëre. En tout cas daal ndam Yàllaa ko yor. Maay Moo Déglu ma, moo maay ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam bu sedd guy.
Jeex na. Gënoo maa xam ne ndam Yàllaa ko yor loolu.
Mais yow daa am lu tuuti lu ma lay wax, lu tuutee tuutee tuuti. Mbaye Gouy Gui, yow xam nga bu baax kan mooy Quench, lu leer laa la wax.
Ci làmb ji rek laa la xam, xaw ma la ci leneen.
Yow dégg nga, yow sama doom.
Ci làmb nga nekk di bëre.
Yow sama doom, sama doom Mouhamed nee na ma: "Papa, yow ki ngay bëreel mooy ki nekkoon si stade bi ba ñu du génne, ñu koy génne mu bañ."
Waaw, loolu yëpp garaawut. Làmb la, dégg nga, loolu yëpp garaawut. Innové yi, mais xam nga lan mooy am fulla ak fayda?
Lan
Mooy arbitre génn sama diggante yow. Ay stade beeg nga génn nga ñàkk a génn dara. Man aw ma lu may mayen sama àdduna, te bu arbitre soufflé di nga ci xam dara. Ba xam ay da ngay génn ak doo génn, naar bi wàcce loxoom ba génn sama diggante yow.
Xalifa Mbaye Gouy Gui lan wéy la wax nii? Waaw, ñëwal yow.
Kii déggoo li ma la, kii li muy wax ni yépp du ko jëfee. Dafa am mbër yoo xam ne signature lañ man tam moom si.
Yaa ngi fi kay, maa ngi fi.
Ah.
Maa ngi yow, bu la neexee kaa ñu signé fii ku arrière. Barke Seydina Mohamed, du ma la arrière mètre. Bu ma la arrière mètre, Yàlla nag ma daan. Arbitre buy soufflé maa ngi sa kaw. Loolu moom def ko sa bopp bi. Man lamb ju ma ñëw daanu, jàppal ne dañ may yëpp. Taxawal xaar ko, xaw ma ko. Li ma xam mooy arbitre soufflé ma dox sa kaw, te bu dimanche incha Allah sa kaw laa jëm. Loolu moom boo yeboo nga waaj ko ci côté yëpp.
Amul problème. Yow ñëw rek, bon maa lay xaar bu baax a baax.
Nga taxaw rek.
Mbay, yow wax nga Te daa am baat boo waxul quoi, da nga doon wax dafa ñaaw.
dëggal sa bopp.
Baat boobu dama koy bëgg di ko dégg nga ma koy wax.
Wuy ma, man mënoo maa jaxaseeg àdduna. Loolu bi ma koy wax, dama koy wax pour tooñ la. Yaa ngi may dégg, pour gars yi man lépp lu may wax ci làmb pour bëgg nit ree, waaye du ma wax dara pour saboter nit wala dara. Nit nga may nit.
Li ngay wax nii sax naan doo arrière yëpp pour bëgg nit ñi ree la. Li ngay wax naan Kii waay yow sa waay.
Kon day arrière.
Waa Léegi Yàlla nañ Yàlla may wér ba dimanche ak jàmm.
Waaw, ba dimanche.
Incha Allah.
Woote leen.
Dinaa la duma daan la.
Waaye yow mënoo duma kenn. Yow yaa gën a tapet si mbëri Sénégal.
Waaw, ba dimanche, Yaa ne ba dimanche nag.
Mbëri Sénégal yëpp yaa si gën a tapet.